Tivaouane tey jii logique dafa doon may ni Moussa Sonko bu demee ziyaare ji xalif général Sëñ Mbaye Sy Mansour, tey mel ni moom la ziyaare, parce que Moustarchidine wala Moustarchidine du tarixa bu bees, du tarixa daayiral bu nekk ci biir communauté
Sëñ Mbaye Sy Mansour.
Tijaan.
Tijaan de Tivaouane. Donc bu ñu demee Tivaouane ziyaare xalif général bi, day mel ni ziyaare nañu ko. Loolu moo logique. Léegi bu yii yëpp paasee nag, Sonko mën na dem rendre ko visite, wala Diomaye dem rendre ko visite. Mais fi mu toll nii, les visites officielles, kii ñoo ko moom, nu mu tuddati, xalif généraux yi ñoo ko moom, ñi nga xam ne dañ leen officiellement. Loolu moom mooy logique.
Ouais.
Ouais, je pense bien.
Ba pare fenn, soxna Fatou, dafa am fenn fu ma d'accordul ak sëñ bi.
Mi ngi noonu mais.
Dafa ne bi Ousmane Sonko nekkee ci coma, ginnaaw Yàlla moom moo tax tey bakkanam ñàkk ko.
Ouais. Waaye ndax ne.
Waaw, foofu moom d'accorduma ci ak sëñ bi. Ndax su ma juumul ci sama xam-xam bu gàtt, Yàlla moom juróom yi wala ñeent yi nii, muy asamaan wala su ma nee safara wala ajana ak bakkan, loolu Yàlla dénk ko ci loxo kenn. Loolu Yàllaa ko moomal boppam. Yàlla tey mooy xool ndax jaamam bi war naa ñàkk bakkanam wala déedéet. Tey di nga gis ñoo xamante ni nekk nañu ci situation bu metti ba ñëpp yaakaar ne dañuy ñàkk seen bakkan, Yàlla tey leen. Man gis naa ku jóge ci étage boo xamante ni 17e wadd États-Unis, gars yi ne pare na, mais mu ngi doxaat ay soxlaam ba tey. Kon kooku te ñooñu ku wadd ci 17e étage, xam nga ni kooku ñàkk bakkanam la gën a jege à 99%. Kon tey yaakaar naa bakkanu doomu aadama Yàlla dong moo ko yor, même yonent bi sax Yàlla joxu ko ko.
Ah, mais wax na par rapport ak geste yi nga xam ne def na ko ci.
Yonent bi xam ne mooy gën gi mbindeef. Waaw, mais loolu geste la, amaana geste moom bi mu def ñi ci bari tamit def nañ ko. Am na ñoo xamante ni toog nañ seen kër di ñaan, am na ñoo xamante ni amaana fay nañu xaalis dem fay ay doomu aadama ñu ñaanal Ousmane Sonko pour mu bañ a ba pour ñu bañ koo faagaagal. Loolu c'est normal, c'était normal parce que ñoom ñoo ànd, ñoo bokk seen Yewwi Askan Wi. Donc man loolu moom dama ne d'accord ma ci ak sëñ bi, waaye rek ci cadre maanaam sànni na traak wala trahison wala boog nu mu tudd, nu ñu koy wax di ni mu waxee kàddu bi, baat bi nga wax léegi.
Chantage.
Chantage yeeg yooyu noonu.
Ouais.
Loolu moom man xamaguma, leeraguma bu baax, parce que xaw ma lan mooy waral chantage bi. Parce que man bu chantage waree am, damay yaakaar ni dañuy dem ci élection peut-être.
Chantage bi, ouais.
Ouais.
Waaw, xanaa day fekk ñu dem ci élection nga ne chantage ko, ne ko damay jox sa électorat wala man ma retiré wala dara. Mais man demaguñu woon ci élection. Yaakaar naa bu ñu tànnee sax, bi ñu waxee ni le 17 la matagul une semaine la ko président waxee. Kon foofu man xaw ma ban façon chantage la. Te yaakaaruma ni Ousmane Sonko tamit am na lu mu soxla ci moom loo xam fu mu toll nii amagu ko. Kon tey war nañ ñu leeral, en tout cas kilifa yi ci suuf. Jarutul sax muy jëm ca kaw, kilifa yi ci suuf nañ ko régler mu jeex, parce que coow lii moom jaru ko woon, surtout nag ci bésub yonent bi quoi.
Voilà, mais aussi ñu taxaw ci lenn parce que gis nañ ki nga xamante ne ni moo di doomam di capitaine di wax ne Ousmane Sonko échappé na ci trois tentatives d'assassinat yoo xamante ne ni bëggoon nañu ko faagaagal. Mu mel ni mu nekk ay kàddu yoo xamante ne ni ñu ngi koy faral di gis parce que gisoon nañ ki nga xamante ne ni moo di maire bu Kër Massar daal di wax loolu. Loolu aussi, est-ce que jotul jëwrin ñu xoolaat ko bu fekkee ne ay nit xam nañ li ni mel te yoon nekk ci réew mi?
Mais c'est à quoi de bon de le dire maintenant? Wax ko léegi, ban njëriñ la ñu amal? Échappé na trois tentatives de mort kay, alhamdulilah.
D'assassinat,
Li ma wax mooy ñëwaat rek, mooy Yàlla rek.
ouais.
Waaw, Yàllaa ñëwaat
Alhamdulilah, wala ñoom ñoo ko sauvé.
Trois tentatives d'assassinat la wax.
foofu rek.
Léegi ñu kan moo tax kenn assassiné wu ko?
Yàlla.
Il faut que ñu commencer raisonner, di waxtaane loo xamante ni day amal njëriñ Sénégalais yi. Ousmane Sonko n'est pas indispensable pour le Sénégal. C'est un jeune citoyen sénégalais bu am projet sur le Sénégal, exposé ko, jaay ko askan wi, askan wi jënd ko, jox ko réew mi, jox leen réew mi. Loolu la, du leneen. Ku mën na def wala.
Ouais.
Mais politique loolu la. Politique association lay nekk wala mouvement. Bu dee association, c'est des personnes ñooy am projet, def seen association, créer seen licence, dem demande baatu askan wi. Bu dee mouvement la, day am leader boo xamante ni day créer mouvement am. Est-ce que discours la nga exposé ko.
Ouais.
Sénégalais yi xool sa discours, déglu la. Bu fekkee ni li nga leen wax jaral na leen ko, ñu jox la seen nopp déglu la. Bu leen ko jaralee, ñu jox la seen xol ak seen xel. Ah, ñoom ñooy tànn. Lu waaye di bëgg naka dem uti ci peuple bi. C'est pas que ci diaboliser Ousmane Sonko wala attaquer Ousmane Sonko, Diomaye, yow ci yooyu ngay amee dara. Non, yaa ngi amee dara ci peuple bi. Nañ dem wax ak peuple bi, dañ def seen projet, dem wax ak wàcc ci peuple bi, uti voix wu peuple bi. Macky Sall, xam nga foofu la juumee woon. Macky Sall léppam daf ko defoon ci doole ak manipulation, fàtte peuple bi di ñooy fal, ñooy folli. Ba mu defee ay pexeem, ay manipulation ba am li mu bëggoon, peuple bi ne ko d'accord ñu. Peuple bi ne ko d'accord ñu. Peuple bi ne ko d'accord ñu. Kii la ñu gëm, kii lañ bëgg. Ba pare ne ko bu dul moom, boo ko teree dem, ku mu joxoñ kooku la. Macky Sall concrétiser li mu bëgg, kooku concrétiser lu mu bëgg, peuple bi àtte. Fi mu toll nii, bu ñu amee ko ñuy féliciter, peuple bi la ñuy féliciter. Donc le passé, c'est le passé. Ah, fi mu toll nii, di fi jàlloon ci wàllu ñun ñëpp, à un moment toog nañu di ñaan Yàlla Ousmane Sonko, Yàlla téyel ko bakkan.
Bakkan bi.
Parce que si nekkoon na ci circonstance yoo xamante ni peut-être ku dul Yàlla ak Macky Sall xamoo ci yenn circonstance la nekkoon.
C'est vrai.
Ah, donc qu'il s'arrête quoi.
Ouais. Mu ngi noonu, waaye ba tey yeneen kàddu jib ci mu di rek différence bi nga xam ne ñu ngi koy def ci diggante kii di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, parce que moom Serigne Moustapha, même bu fekkee ne dal na ci kaw Ousmane Sonko, mi ngi def ay seede yu rafet ci kii di Bassirou Diomaye Faye, di jàpp ne ku yaru la te mun nañ am yaakaar ci moom.
Léegi, qu'est-ce qu'on veut dire sur ça?
Te gis nañ aussi kii di Ahmed Khalifa Niass, moom itamit mu yëkkati ay kàddu di wax ne kii di le président Bassirou Diomaye Faye waru sax di déglu Ousmane Sonko. Mu mel ni ay kàddu la yoo xamante ne ni dañ koy faral di gis muy ñëwaat élément baax.
Donc damay ñëw sax ci ki nga wax léegi, muy Ahmed Khalifa Niass. Dégg naa li mu wax, muy am na sax bu ma ci dégg, ça m'a choqué, dama mer loolu, sama xol bi dafa tàng lool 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 bi ma déggee muy wax ci Adji Sarr. Kilifa gu toll ni Ousmane Sonko, di premier ministre, di chef de gouvernement, nga toog ci bés boo xamante ni ku tedd ki la moo ko moom, ñu koy sargal, muy yonent bi, ni ma ko waxee léegi, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun muy suñu royukaay, Yàlla sàkk ko ne kii moo leen gën. Bésam ñëw, ñu war koo màggal, ñu war ñoo jàngal kan mooy yonent bi, war ñoo xamal kan mooy yonent bi, nan fan la jaar ak naka la doxee, ñun jullit ñi, pour ñu mën koo gën a xàmmee, gën a ràññee. Même ñi ko xamul woon sax, amaan na ñu ko gëmul sax mën koo gëm. Nga taxaw fa di wax loo xamante ni moo taaloon réew mi ci lu ñàkk fayda. Ngay wax waxu Adji Sarr, dinaa may Ousmane Sonko. Ngeen baal ma sax, kàddu yi waruma ko sax respecté, jomm ma ko sax, jomm naa ko. Waaw, mu ne dinaa may Ousmane Sonko Adji Sarr.
May naa ko ko sax.
Waaw, may naa ko ko sax. Waaw, ngir muy di wax yeneen yoo xamante ni basees la quoi, ah. Waaw, ngir nee na mu lew ko, ngir mu lew ko.
Parce que jàpp na ne moom kilifa la ci ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr, parce que bokk na ci tarixa bi nga xam ne moom fa la bokk. Ba tax na sax mun na jël yenn responsabilité yi.
Donc man da bëgg moon génnewaat kii, mais dama ko bëggoon wax pour jëw ni sax xam li mu wax. Donc nga toog lu toll ni bisu yonent bi, ngay wax ay waxu Adji Sarr, koo xamante ni tey dafa war a rendre compte sénégalais yi ci ay jëfinam yu ñaaw, maanaam topp bakkanam am.